Waaye
Mais macha Allah nag, li mu wax leer na de, nee na ay mbokkam moo tax waaye staffam.
Bokar.
Waaye ragalu la.
Waa, déglu ma, Bokar.
Nee na moo la gën a xoteeku.
Dañuy waxtaan wuy ma, mbër yi bu ñu waxee loolu la ñuy wax naan sama staff. Ñun mbër yi xamante nañ. Tey ji ku ci gis loo arrangé wu da ngay dégg naan non.
Man waa Géejawaay, waa Géejawaay tapet Man loolu Mbëru Géejawaay.
sama staff bi moo wala sama lii moo wax lii. Waaw, dama bàyyi. Kii ragal la, ki li mu wax sax gëmu ko.
Léegi fi ñu jëm nag, Xaadim Anta.
Waaw.
Ah, le 7 juin.
Waaw.
Coow li, coow li, coow li.
Reug Reug, Boy Niang.
Reug Reug, Boy Niang.
Capacoli bi.
Pare ngeen?
Capacoli bi, Boy Niang. Boy Niang.
Waaw.
Non, pare na bu yàgga. Wallahi, Boy Niang ku ko gis xam ne pare na. Si lépp nag.
Xaadim an Boubacar, laal nga fi mata laal.
Le 7 juin ñëw na de.
7 juin.
Ñëw na de.
Góolu ma góomu masala bi xasan waxu nga ko.
Boy Niang ma maanaam Reug Reug, est-ce que dina bëre wala du bëre?
Ah, Reug Reug moom day bëre.
Ma nga Dubaay de.
Non, Reug Reug day es bi day fo.
Fo.
Reug Reug di entraîner deux séances par jour, di boxe, di def lépp.
Wallahi, am na combat de.
Lu mu entraîné doyul.
Boy Niang daa pare. Dafa pare si lépp. Boy Niang soo xoolee kanam gi rek da nga xam dafa pare si lépp. Ma Reug Reug rek laa yërëm.
Loo ko yërëmee?
Non, na ñëw bëre si.
No, Reug Reug kay day ñëw moom. Le 7 juin moom day ñëw.
Non, Reug Reug.
Wóoru la de, wóoru la de.
Non, ñàbb ñàbb.
Dina ñëw ko incha Allah, dina ñëw.
Le 7 juin kay mënatul rëcc moom. Le 7 juin moom da ngay day ñëw moom.
Capacoli lay am de.
Wóoru wóoru Yéen ñaar ñi ñëpp wóoru ci kenn.
Ndax la?
Non, dina ñëw bu neexee.
Ah, day ñëw bëri si loolu kay.
Waaw, mais ñaata yoon la yàq En tout cas Bokar.
Combat bi régularisé nañ ko.
Waaw, càppaaculi bi moom dañ koy ñaanal rek. Parce que moom boolewul ak dara ki wax.
Waaw.
Yow xam nga ni Boy Niang boole ko dara ki wax. Moom da nga koy waxal mu toog fi mu ne, toog jàpp ñàmburam, nekk ci li mu war a ne. Comprendre nga? Waaw, dañ koy ñaanal rek. Parce que wax dëgg Yàlla royuwaay la.
Waaw.
Royuwaay la. Bokar, Boy Niang muy mbër moo xam ni kuy nekk ak moom boo dul entraîné sax wër na Yàlla doo nekk ak moom. Dafa bëgg entraînement, bëgg li muy def. Billaahi wallaahi taalaahi. Gis nga ma wax leen, gis nga la 27 boobu bu ñu ñëwoon ñu def ko ñetti combat, te man ñetti combat su ma sañoon.
Waaw.
Dinaa fexee gisanteeg promoteur bi ñu def ko ñetti combat. Ñetti combat yi Reug Reug yëpp da yàq. Léegi ñu tëgg ñetti combat yooyu yëpp ci jour bi. Boy Niang daan ko
ñetti combat yooyu noonu ba loolu buñ ko defee dina leen arrangé tamit.
Non, Bokar, non Bokar, li may wax nii man waxuma ngir faral Boy Niang, waxuma ngir dëkk ak Boy Niang, waxuma ngir li may nekk ci kër Boy Niang. Li may wax dafa am, dama ko xam. Billaahi wallaahi tallaahi, la 7 juin yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaw, suñu borom defal ñu ci ndam.
Sa xel dal na ci Boy Niang?
Non, bu dul Boy le 7 juin incha Allah.
Ndax sa xel dal na si Boy Niang bi nga gis?
Boy Niang.
Waaw.
Sama xel dal na bu baax.
Côté bëre bi, côté xeex bi.
Côté bépp.
Doole bi.
Dal na ci Reug Reug.
Lu mu def
Yàlla baax na, ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole. Te incha Allah la 7.
Non, Waaw.
Xaar leen loolu incha Allah si kattanu borom.
Waaw.
Bokar, Boy Niang dafa pare si làmb.
Waaw.
Combat bi pare na ko bu baax a baax a baax, te combat bi ñoo ngi si woowaale waa Thiès waa yëpp ak waa Casamance, waa Jirago, waa Gambie ak waa Mbour. Ndax nu ko macha Allah waxee rek, nit ku baax la quoi. Mënoon na moom ak papaam dogal dañu bépp Thiès waa buy ñëw écurie Boy Niang nga war a mën a nekk, parce que Boy Niang lañ tuddee làmb, te Boy Niang mooy papaay Cheikh Niang. Te moom dogal dafa jàpp ni bépp mbër bu jógee Thiès war a ñëw si écurie foofu nga war a ñëw. Boy Niang tamit mu nekk nit ku baax, ibil ñu portam yëpp vraiment, di ñu conseillé si entraînement ak jaamu Yàlla ak fonk say waajur. Heure bu ñu taxawee ñu waxtaan si waxu entraînement la ñuy waxtaan ak fu ñu war a yóbbu làmb Thiès. Kon kooku dañ koy félicité bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam si kaw Reug Reug nag, sunu borom may ko ndam lu seddu guy ak lu gaaw.
Combat de.
Incha Allah.
Vraiment, non, Reug Reug est-ce que dina bëre si Reug Reug daa tapet Boy Niang? Lu garaaw laa ne wax nii nag.
Non, Reug Reug moom du ragal.
Ah waaw, baax na. Reug Reug daa tapet Boy Niang de.
Man daal li may ñaan mooy.
Combat boobu.
Waaw.
Waaw.
La 7.
Waaw.
Ah, ñëw na de. En tout cas daal bi yoon daal na ñaan daal incha Allah bu ci Yàlla bu ci cat dugg daal.
Amiin.
Ñaari mbër yi am wér.
Waaw.
Ñu ñëw bëre si surtout même kii gagné daal gagné daal. En tout cas combat amateur yàkkamti nañ ko lool, xaar bi yàgg na lool. Depuis 2 ans combat boobu taxaw na. Ah, parfois bu ñu demee ñu ne kii moo blessé, parfois kii ñu ne lii laa, mais daal ñu ngi ñaan daal la 7 bii.
Combat bu ñaari médical la si am, ñaari kese moo si am na.
Ñaar moo ci am ko ma ñett ah. Ndax jàpp Ñett waaw, trois fois la.
Ñett, ñett, ñett.
Mais comme que bii moom Abdou Kandji comme que.
Reug Reug moo dug, Boy Niang moo dugal médical. Reug Reug dugal dugalaat.
Waaw.
Reug Reug ñaari yoon dugal médical.
Waaw, deux fois la.
Waaw, bii paa nag am nañ yaakaar ne incha Allah.
Comme que daal en tout cas coow li bari woon na ci daal.
Waaw.
Sunu grand Abdou Kandji, Yàlla def suñu borom moom comme que moom nit ku baax la, wax ji bari, wax ji moo ëpp jëf ji, moo ëpp wax ji. Mu la jënd situation bi ba incha Allah ga ñee li ñu bañoon ñu nangu ko. Léegi incha Allah kon daal dana ñaan rek. Reug Reug ñëw, Yàlla na ko Yàlla may wér. La muy def fële MMA ba muy def fee tamit, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Boo ñaa Yàlla may ko wér. La 7 incha Allah ñu bëri ko ci Ndax combat bi amateur yi ñoo ko bëgg. Reug Reug Boy Niang foo nu jaar bëree, ndax Boy Niang dafa am lu koy xaar après. Reug Reug dafa am lu koy xaar. Kenn ku ne am looy xaar. Ñu ñaar bëre tu combat bii du am max niil. Ku ci daanu laa yërëm nag. Ku ci daanu laa yërëm.
Ku ci daanu.
Ku ci daanu instant yi booy yi fi nekk nii ñu ngi seen kaw de. Waaw. Boy Niang bu daanee, Ada Fass a ngi nii ba léegi combat la. Reug Reug bu daanee, Ada Fass a ngi nii ba léegi. En tout cas ku ci daan moom combat ay millions ngi nii sa kanam.
Ay millions.
Ndax boo yaa ngi fi nekk te booy ku bëri ñu am xaalis.
Boy Niang Dina daan
Franc, Boy Niang laam-laame bari woon.
Mais Boy Niang moom bu daanee Est-ce que du xooli Royal tamit?
ay Ada Fass. Nga naan ma ay Ada Fass.
Royal.
Ah waaw.
Waaw, bul fàtte moo daanoon saa keese.
Waaw, 11 mars 2018 la.
Bu daanee moom combat Royal la war a bëri.
En tout cas daal ñu ngi ñaan waa Gaston Productions daal bis bi daal yàlla bu ci dara am daal. Mu lu dul ñëw bëre bëre bu neex, amateur yi kontaan.
Waaw.
Ku daan daan, ki daanu daanu, ki daanu wuti leneen, ki daan nag xaar millions yi ci kanamam rek. Loolu la ñaan incha Allah la set moom. Ñu ngi ñaan rek yàlla suñu borom mi dara tawut.
Waaw.
Yàlla na yàlla def lépp yemb.
Lépp yemb. Sujet bu ñuy tëjee nag mooy le 2 mai incha Allah rabbi ñu war a dem fële sa Dojo de Paris avec la structure Buzz Pro, mais di si ànd ak aussi ak Eric Favre Invest, ah muy festival de la lutte, ah festival international sax de la lutte sénégalaise la ñuy wax.
Ñu bëri ko jàmm.
Deuxième édition bi ñu war ko tëggee fële ca Paris le 2 mai diggante Siteu Gris Bordeaux. Combat boobu.
Waaw, boo ko combat bu neex.
Waaw.
Diggante Siteu ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Parce que
Di yóbbul nag waa France lamb comme dañuy bëgg lamb.
Waaw, mais c'est normal boo ko rek di nga lamb.
Gris 2 Moussa Ndoye.
Mais c'est normal.
Ordinateur nekk war a jóge seen écurie.
Ñu war a jóge suñu écurie war a bëre kii Obali bëre.
war a Petit Lo Bulldozer.
Mais c'est normal. Di nga ñun mbër yi. Mbër ku ne dafa war a dugg di dem Europe di bëri ci.
Di bëri ji di ñëw.
Waaw, parce que lamb ji moo toll foofu léegi. Lamb ji nekkatul léegi ni Sénégal rek la yem. Lamb ji mu ngi partout dans le monde.
Mais pay per view sax waa diaspora ñoo ëpp lu ñu koy jënd.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Sama mbokk yi nekk France yëpp maa ngi Tamit xam nga ñoom saa su nekk dan may woo jàpp ne làmb dama siy bëre parce que man sama papa dafa yàgg France.
Combat boobu Waaw.
Sama papa bu may am 15 ans la nekk France.
Ba léegi.
Sa waaw.
Ndeysaan.
Yàlla def na mu décédé.
Dëgg la.
Samay mag ak samay rakk yëpp maa ngi nuyu foofu noonu ak sunu mbokk yu fa nekk yëpp.
Dëgg la.
Chaque jour dan may woo ak ñu fa nekk ci diaspora bi yëpp di ma jàppale. Yéen sa làmb da ngay bëre si, da ngay bëre si, da ngay bëre si, man leen non. Kon Beuz tamit ñoo ngi koy tàllalal loxo bu baax a baax a baax.
Mu bàyyi la xel bu baax.
Mu bàyyi xel parce que Thiès dafa bokk si làmb.
Dëgg la.
Te man actuellement nii si Thiès.
Waaw.
Pare nga.
Waaw, ñun danoo
Yow da nga bëgg yow daal da nga bëgg a téye flambeau Thiès.
Non, danoo téye flambeau bi.
Ok.
Waaw, dañ kaa téye Thiès jox ñu ko.
Macha Allah.
Kon tey làmb yooyu noonu.
Waaw.
Diaspora bi ñëpp ñooñu si doon xaar.
Pourquoi pas, am na yeneen édition yuy ñëw incha Allah.
Waaw, famille Jeeju bi yëpp xam nga ak sama mbokk yu nekk France ak Italie yëpp di ma woo ndax damay bëri si làmb ji. Incha Allahu rabi ñooy xalaat beneen yoon parce que Beuz moom borom baax la te na jàppale waa Thiès bu baax a baax.
Incha Allah.
Te ñoo ngi koy loxo bu Baax a baax, waaw.
Ñu ngi lay dégg. Beuz moom lépp ngi ci moom. Loolu xaar ko.
Man daf ma Man daf maa dig combat.
Di ma sonal bu baax.
Ku la di combat?
Beuz.
France yow it wala Canada?
Daf maa dig combat. Te dama koy woo di ko talal loxo.
Waaw.
Combat yi muy tëggaat Canada. Incha Allah bu ñu jógee ci la France. Beuz maa ngi la ci woo parce que déggante nañ maa ngi yow wax naa xam nga ma xam. Sama waay nga yàgg na. Depuis Ligue TV bu njëkk ba.
Waaw, loolu yàgg na.
Caraku ba.
Yàgg na.
Beuz xam nga li may wax. Caraku ba loolu démb la. Kon combat bu Canada bi maa ngi lay ñaan comprendre nga. Nga boole ñu si dugal ñu ci quoi ñu dem bëri ji quoi parce que bëri mooy suñu métier dañu war a dem bëri ji fu nekk di ñëw.
Waaw, dem
Waaw, loolu Beuz ñu ngi la ci woo bu baax.
Xaadim Anta le 2.
Bu baax baax.
Waaw, le 2 incha Allah ñu ngi koy xaar foofu ca Paris. Comme que Ibrahima Faye Beuz moom dafa bëgg jëlaat culture.
Omar Bao tamit. Omar Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, dama koy bañ a fas borom fas kuus yi dani ma Pambay heure boo waaw Omar Bao mu nga mu nuy woy gaa yëpp di ko dégg.
Waaw, di nga ñëw ci Omar Bao. Waaw.
Dani ma Pambay yow sama doom nga. Moom moo yóbbul sëñ Muntaxa fas yi.
Waaw, ci centre de course Thiès.
Waaw, moom dani ma heure bu ma amee combat bologu bee yu ni yu may jox yëpp incha Allahu rabi na ko jënd.
Incha Allah.
Te moom kilifa la.
Macha Allah.
Maa ngi siy nuyu waale Pape bu baax a baax koroog invité ñu nañ foofu ñu nag Pape Diouf. Vraiment di ko sant bu baax a baax di ko gërëm. Ak ñuy organiser course fas yëpp. Samay waay lañ, samay xarit lañ, dañuy jàpp sama combat yi bu baax a baax a baax.
Waaw, le 2 incha Allah nekk journée boo xam ne ñu ngi ci ñaan yàlla suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm rek, yàlla suñu borom def ci réussite comme que Ibrahima Faye Beuz moom dafa jël culture réew mi yóbbu ko ci fa nga xam ne mooy France te loolu nag lu fi du ko nekkul lu gulet quoi, yàgg na fi ndax amoon na benn promoteur bu doon wax moo tëggoon Bombardier Baboy Bercy.
Waaw.
Bombardier ba yaa ngi koy fàttali.
Petit Mbaye Moom lañ tuddee bés bi sax, moom lañ tuddee grand combat bi.
Waaw, mais Badiane la woon.
Badiane la woon, waaw si.
Badiane Super Étoile mii ca la jaar dem tukki ba léegi. Super Étoile Matar Gueye mii ca la bokkoon, ca la jaar. Elton ca la bokkoon. Bismi Ndoye Pam Morlo, Mam Balla, yooyu yëpp France la woon. Lamb France yàgg na fi, jóge fii jël ay mbër Sénégal yóbbu leen France, lu fi yàgg la. Kon Ibrahima Faye Beuz tey bu ko déclaré rek dafa delloo mbatt ca ndaa la. Te bis yi mu boole nag, combat yi mu boole nag, combat yu neex. Coly Faye numéro 2, Cartouche boobu moo ci gën a neex, ndax Cartouche champion la, nekkoon na fii nii. Nga jël ki nga xam ne mooy Abou Ndiassé tamit da ciy bëre, Thiatou Yoff da ciy bëre, bu Siteu. Mais Waaw, njaxas gi, mais Mais waaw, oh.
Njaxas gi. Petit Lo Bulldozer. Petit Lo Bulldozer.
Loolu tamit bés la. En tout cas lamb yi dafa war a nekk dóor nag. Ci la may gën a la quoi. Xam nga man bëre simple moom dama cee moo cee xawut a xër quoi. Mais Gris 2, Moussa Ndoye, gis nga leen keroog. Loolu rek boo ko tëggoon rek neex na. Te am na ci combat yoo xam ne nag Voilà, dañoo war a ñëw fii arène nationale après leeral ko.
Ordinateur ëbbali.
En tout cas daal ñu ngi ñaanal Ibra Buzz Pro, Yàlla suñu borom defal ko ci réussite totale, ba nga xam ne dina mën a jëlal comme ça ay ñoom Massala mi, ñoom Pambaay, képp ku ci sa sens nekk rek nga bokk ci dem France bëri ja. Ndax loolu tamit day gën a indil mbëri beneen butu quoi, ndax jóge Sénégal dem tukki après dina yombal, boo bëggee tukki dina gën a yombalaat sa demaat tukki quoi. En tout cas ñu ñaanal Buzz, Yàlla suñu borom defal ko ci jàmm, ndax moom comme li may wax rek, su wax ji bëree du moom, mais bu jëf ji bëree moom la. Foo ko gis nga xam ne liggéeykat la, jàmbaar la. Ba jàng jotee dafa demoon Canada jàngi, moo tax tey instant lii ko Yàlla may ci làmbu mu am ko. Moom du sens mérite quoi, moom lu ne mën na ko am ci làmb.
Lu ne mën na ko am ci làmb.
Ndax boo gisee li mu créé fii li tiif rek nga xam ne moom daal caaxaan doxu ci, liggéey la xam. Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom nag bis ba réussite total.
Incha Allah.
Ba lépp lu mu ci séntu rek mu gis ko ci.
Macha Allah, am na solo Lamine Mbow. En attendant rek am na lu ma la yónnee, parce que loolu aussi faaw ñu wax si.
Waaw.
Xaaral ante muy sama làmb.
Jaxaaw sin.
Fatick.
Fatick.
Bii Fatick lañ koy tëggee.
Ah, bii Fatick nga jëm.
Tabaski ba sa ginnaaw suba sa.
Sur lendemain.
Waaw, mise 20 nag.
Ndewe nan.
Ñu ngi si woo.